Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf ci seen àndina ak la meilleure chaîne du net, la chaîne des leaders, Senbuzz TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax ci seen àndina ak suñuy programme. Baaxoo nañu ak yéen lépp lu ngeen di soxla ci seen dund ak seen nekkin, ñu koy waxtaanee. Ñuy am mbégte tey fas yéene am jotaay ak ndaw loo xam ne xam nañ ko, borom xam-xam la, muy Serigne Kamal. Moom la rédaction Senbuzz di am mbégte fas yéene am ak moom jotaay ngir waxtaanee lu bare bari ci li nga xam ne mu ngi ciy yëngu te mu nekk occasion ci yéen di li war a ñu seet si ko. Serigne Kamal, ñu ngi laa xamal ni am nañu mbégte, ñu ngi laa gërëm tamit ci disponibilité bi nga xam ne may nga ko rédaction Senbuzz.
Ok congaan, waaleykum salaam wa rahmatullah. Alhamdulillahi ala kulli xaal wa fi kulli hin. Alhamdulillahi hamdan kasiran tayiban mubarakan fiihi. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu mbokk yi nga àndal yépp, di leen sant bu baax a baax ci yittewoo gi ngeen yittewoo njariñal doomu aadama yi.
Jërëjëf.
Ndax da ngeen di dellu fi Alquran naan wa ammaa maa yanfa'u naas fa yamkusu fil ardi rek, ki ëppal nit ñi njariñ mooy ki gën a yàgg fi suuf. Te loolu dafa am solo lool, di ñaan sun borom fay leen yittewoo gi ngeen yittewoo njariñal doomu aadama yi.
Jërëjëf. Alors sëriñ bi, xam nga ni borom xam-xam nga naam, waaye tamit du ñu toog ak yow te laajun la li nga xamee ni ñu bari ci askan wi soxal na leen, mu jëm ci li nga xamee ni ñu bari dañ gis ni li nga xamee ni mooy langue politique gi, seen doxalin léegi àndul ak ngor ak tamit doxalin boo xam ni méngoon ak jikko bu rafet. Bu ñu demee ba nga xam ne transhumance bari na, ñu bari daal casquette bi ñu leen di tegal jamono ji moo dina ay workat lañu. Ndax doxalinu politique noonu la war a mel?
Waaw, doomu aadama moom wurta rawante naag jullit, rawuta wërta doon koo xam ne day yor jikkoy workat. Waaye nag jëmmi politique moom, bam sosoo ba nii may wax ak yow, wor mus ci jóg. Te loolu ko xam ni addunay doxee xam ni am na benn borom xam-xam bu waxoon ni association fil alam kal qurudi, politiciens yi addina bi yëpp dañoo mel ni ay golo. Li tax mu wax loolu nag mooy politiciens yi bëriwaa na ñoo xam ni daanaka li nit ñi di soxla ci ñoom duñ ko fekk ci ñoom. Waxtu wu ne rek bu leen nit ñi joxee liñ bëgg rek, toujours rëccu mën na ca am. Te itam ñu xam ni muy politiciens yi, lu ci baree bari ci ñoom dañuy jiital seenu bëgg, te ñoo yey nag, ndax ñoom kenn ku ci ne la tax ngay sonn sa jëmmi bopp a tax. Moo tax itam képp koo xam ni soobu nga ci mbir, booy boo nga dem ca bam jeex rek, te ànd ci ak pësteef ak pas-pas ak dogu, suñ borom mën na la saa fekk ci, mën na la saa fekk si li nga bëgg nga am ko. Loolu daal lu mat a bàyyi xel la, xam ni politiciens yi moom seen xeetu doxalin wii moom, li fekk addunaa ngi am rek, suñ borom mën na ko fee bañ a jëlee. Dafa am loo xam ni itam munuñoo laaj ni ndax solution mën na am. Solution mën na am, waaye nag solution bi ki ko mën a amal moo dogale noonu àdduna, muy jag ak jagadi, bon ak baax, te yooyu yëpp du fi mës a jóg. Moo tax yal na Yàlla taxawu mboolem askanu Sénégal yëpp rek, ak mboolem réew mi, ak ñi jiite réew mi ñëpp rek, yal na leen Yàlla doolee taxawu.
Ndax Serigne Kamal, doxalin yi nga xam ne ñu ngi koy faral di gis ci ñenn ci ñoom, mën nañu wax ni tamit lii moo waral diine dàq li nga xam ne mooy politique, wala amul rapport ak diine?
Non, politique mënee su koo dàq ci diine, waaye nag jëfin wi ci boppam, diine moom lu mu amul place amut, ndax maa faratnaa fil kitaab min shay'in. Diine Alquran bawut dara, diine lu mu amul place itam amut. Waaye nag am na xeetu doxalin woo xam ne bu xësee ba am moom, daanaka mënee su cee dugal diine. Ñàkk li tax mënee su cee dugal diine mooy ñoom ñoo génne seen bopp ci diine, ci doxalin wa ñuy doxal. Ndax doxal da nga laaj lu am solo, muy ngor. Ngor ak jom ak fulla ak fayda, loolu kum xës daje ci yow rek di nga bàyyi xel sa diine te di nga jéem a topp sa diine.
Ndax nit mën nga di politique waaye jikko yooyu tamit du tere mu ngi ci yow?
Waaw, mën ngay politique te jikko yooyu nekk ci yow, loolu lu mën a nekk la, ndax bari na ñuy politique fii ci réew mi te kenn mus leen a dégg ci naka su dul noonu, te ba addinay tukki itam du fi jóg. Moo tax mooy li ngay dégg léeg-léeg rek ñu ni sëriñ si nangam nangam, tudd ay xeeti mbir yu ñaaw a ñaaw yoo xam ni ba addinay tukki du fi jóg. Ni nga xamee ni suñ borom am na lu muy beñ loo xam ni waxtu wu ne musta jóg, musta deñ ci di ko beñ, te waxtu wu ne mi ngi am, te ba addinay tukki du mas a deñ di am.
Macha Allah.
Loolu moo lay xamal ni àdduna ku xam ni muy doxee rek da ngay noppalu. Te doomu aadama yi itam boo leen di wax, wax leen seen njariñ pare ca. Waaye li Ibnul Xayyim waxoon ni annaasu yasmau ila ma yuriduna samaahu, nit ñi kat liñ bëgg a dégg rek la ñuy dégg. Kon li am solo ba am importance mooy fexeel ba yow mi nga xam ni ab politicien nga ak yow mi nga xam ni doo politicien, ndax politicien métier la, ki dul politicien métier boppam la ne. Léegi nag keneen ka nga xam ni du politique mi ngi ci métier moo xam ni ma ngi cay def defin woo xam ni kenn ca politique sax defu ko. Moo tax jikko yooyu, loolu jikko la joo xam ni nit ki moo war a defar jikkoom rek, fépp foo dem fekk ko fa. Muy politique, muy sëriñ si, muy ñiy liggéey ak ñëpp. Dafa am loo xam ni laqad xalaqnal insaana fii kabad googu Alxuraan wax ni suñu borom daa bind doomu aadama yi ñuy jànkonteeki coona, waxtu wu ne day feeñ ci suñ biir. Loolu nag li tax muy feeñ ci suñ biir, doy dig doomu aadama da ciy ne.
Xuliqal insaanu da'ifan, loolu Alxuraan na ko wax. Doy di googu toujours day feeñ ciy jëfam. Moo tax li ma wax sànq ni politiciens yi, yal na leen Yàlla doolee taxawu. Ñi dul ay politique tey yëngu ci mbir sax, yal na leen Yàlla doolee taxawu.
Très bien. Sëriñ bi, ci gàttal rek, Bamba Fall li mu def, xam nañ ko, jaar na fu nekk, ànd naak Khalifa Sall, ànd naak Bougane Gueye Dany la mujjee àndal, tey mu ànd ak ki nga xam ne mooy président Macky Sall. Ci sa gis-gis ci doxalinu politique, war lañ koy tuddee wala da nga gis ni rek méngoo na ak doxalinu politique, en tant que aussi koo xam ni doxalinu société bi ak tolluwaayam da nga koy faral di gëstu?
Waaw, mooy li ma la wax sànq ni la doxalinu politique dafa am loo xam ne muy wor du fi mës a jóg, du mës a jóg ci politique. Ndax waxtu wu ne nga gis ku nit ñi am ci moom yaakaar, jékki-jékki ñu ni dem na fee. Loolu xam nga ni Bamba Fall njëkkee ko fi, waaye du ko fi mujje te du te àddina li fekk mi ngi am day am.
Très bien.
Moo tax nit ñi daal, lu mat a bàyyi xel mooy kenn ku ne góorgóorlu gi am solo daal dee ko def ci sa bopp.
Très bien.
Te itam ngay ñaaw njortu ci lu baree bari ndax fi jamono toll. Waaw, lu baree bari ci sa bopp, ci ñi ngay jot di jëflanteel, ci ay parteeg yooyu yëpp, lu mat a bàyyi xel la, ndax lii lépp rek dafa doon, ndax mbir saa yoo xewee rek war na laa jàngal ci li nga jëm.
Macha Allah. Bu weesoo li nga xam ne mooy transhumance bi ciy faral di juddu tamit, maanaam toxulu fii wala di woote loo gëmul, am na leneen loo xam ne judduwaat na ci diggante Alioune Sall ak ki nga xam ne mooy Ahmed Aïdara, gannaaw bi nga xamee ni mi ngi doon def li nga xam ne mooy transition wu war a nekk fële ci Géejawaay, war fa installé wu. Coow li fa juddu noonu, naan nga ko jàngatee, sëñ Kamal?
Waaw, coow loolu dafa doon coow loo xam ni daanaka mënoon naa ñàkk, ndax ay kilifa buñ bokkee mbir, ñu ni wate nañ ni diw mi moo gañe, leneen la ca des buñ ko watewaatee kii ni moo gañe itam, nañ xam ne loolu la Yàlla dogal rek. Xam nga jamono, borom xam-xam yi dañuy wax ni borom doole joo xam ne lu mu bëgg def ko, kooku dafa naqaree xeexal. Te itam suñ borom waxtu wu ne kim jox pouvoir ak kim ko joxut duñ yem. Même sax ñi nga xam ne ñoom ñooy taamu teg fa doomu aadama, mën nañoo doxali doxalin woo xam ni xam nañ ni lii gën de, waaye li leen arrangé ñoom la ñuy xool. Moo tax itam foofu la fa am. Maa ngi koy ñaawlu, di ñaan ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi ñu taxaw ci warteef yañ ca war a def it ñu def ko, ba kenn ku ci ne lay sa place ñu jox la ko. Ndax àdduna moom coow daanaka saa yoo ci nekkee rek mi ngi lay tardeel. Moo xam yëg nga ko, moo xam yëgoo ko. Te jot amut, te temps dafa xat, te àdduna fii mu toll nii lu bëree lu baree baree ngi dem. Te nit ñi ñi ngi bàyyi seenub temps muy wéy.
Macha Allah.
Di wax ni daal ñoom ñëpp rek, ni ma ko waxee woon sànq, yal na leen Yàlla doolee taxawu, kenn ku ci ne la gën ci yow suñu borom jox la ko, ndax bëri na nit lu muy xëccoo sax te fekk gënut ci moom. Waaye nag lépp léppi suñu borom la, ndax fa kullu maa siwaaw sun hoo koo xam ne lu dul jëmmam jëfam la, lu dul moom amoon na ay jamono amul moo ko amal. Kon kooku lépp lépp léppam la.
Macha Allah.
Waaw, tabarkalla.
Serigne Kamal moom la rédaction Senbuzz di am ak jotaay, muy koo xam ne dafay yëngatu ci lépp loo xam ne rek moom la ñuy wax xam-xamu lasraar, Yàlla may ko ci ñuy am mbégte ci am ak moom jotaay. Serigne bi, xam nga ne loolu rek daf ñu ci doon permettre ñu dugg ci waxtaan bi, am loo xam ni bëgg nañu nga leeral ñu ko baax, Serigne Kamal. Lan mooy seet ak njëriñ yi nga xam ne aussi moom la seet làmboo, waaye tamit kan la seet jëriñ wala kan mooy ki nga xam ne war na di seetlu?
Waaw, seet dafa doon loo xam ni mënul ñàkk ci doomu aadama. Ni nga xamee ni li Alquran ni waatul buyuuta min abwaabiha, mbir mu ne da nga koy jaar ci buntam rek. Seet nag dafa doon loo xam ni ci ñaan nit ki bala nga koo ñaanal faaw nga seet ko, faaw nga xam doomu aadama bi mooy kan, xam li ñuy wax xilmu tabiha. Buñ bëggee dugg ci ilmu ramlu yaatal ko day gën a xóot, buñ bëggee dugg ci ilmul fëlëk yaatal ko day gën a xóot, ndax ëmm naa ilmu nujoom ci biir. Waaye nañ ñëw ci ilmu tabiha bi nga xam ni moom nga laaj rek, muy seet, mën a xam tabiha doomu aadama bi, mën a xam lenn ci ay mbiram. Ndax seet dafa doon loo xam ni ma la ko waxee sànq ni la mbir mu ne da nga koy jaar ci buntam, buntub ñaan moom mooy seet. Seet itam doon loo xam ni mënul ñàkk ci doomu aadama bi, ndax bëri na doomu aadama tumuranke yu muy dund ak xeeti tolof tolof yu muy dund yoo xam ni da ko dab ci dundam waaye foogu ko woon, te wóor na ko ni bu demoon ci ko xam mu seetal ko, suñu borom mën na ko cee suturaal. Seet itam doon loo xam ni dafa am solo, dafa am solo ci lépp, rawante naag ñaar ñiy sëy. Léeg-léeg sax nga dégg nit ñi naan aadalaak daanaka.
Parce que rawatina seetlu ci mbiru sëy ak yooyu, sëriñ bi, c'est vrai que suñu maam yi bëggoon nañu ko, fonkoon nañ ko, mais léegi moom xale yi gëmatuñ ko.
Waaw, mooy doomu aadama yi moom dafa bëri luñ loo xam ni xamuñ ko rek, ñàkk koo gëm, jàpp ni du lu su war a gëm. Waaye léeg-léeg sax nga dégg ñu naan la aada la, te aada mooy lan? Lu mat a xam la. Aada mooy loo xam ni dafa sosu ginnaaw alayhi salaatu wassalaam, te seet boobu du aada. Ndax alayhi salaatu wassalaam jëlee nañ ci Abdullah ibn Omar mu wax ni yonent bi salaam moo wax ni yaqulu innama su'mu fi salaasatin fil farasi wal mar'a awid daar. Dafa am ñett yoo xam ni gaaf la. Bi ci jiitu mooy mën na doon ci soxna, mën na doon ci daamar gi nit ki yor, mën na doon dëkkuwaay bi nit ki dëkk. Te loolu lépp du jaas, ndax wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy waxi sun borom, ndax sun borom moo ne atiiu llah wa atiiu rasul, daal ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Dañuy roy alayhi salaatu wasalaam ci lépp.
Te itam comme dafa doon loo xam ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle na ko rek, képp kuy ab jullit war nga koo bàyyi xel. Ndax xam nga suñ borom daa bindul dara ci neen. Ndax li tax mu jël doomu aadama wutal ko bis bu mu juddu, wutal ko waxtu ak heure ak lépp, lenn lu ci ne am na lu muy lëkkalool ci ay yittey boppam. Waaye nag xëy na ñàkk a xamu doomu aadama ak ndimbalul Yàlla ñàkk cee daje mën na tax doomu aadama bi du ko xam.
Macha Allah.
Waaye seet moom, buñ ci bëggee dugg bëgg ko yaatal moom, mën nañ fee fanaan.
Très bien, dafay Mais li nga bëgg a wax daal mooy lu am solo la, lu am importance la ci dundu jullit.
Mi ngi noonu, dafa am importance ci dundu doomu aadama. Xam nga Yàlla dafa def man dama yorut xam-xamu ma Samba ak ma Demba. Nekkuma fi yor xam-xam boo xam ne dama koy jëlee ci kii jëlee ko ca kee, déedéet. Man suñ borom ci boppam moo ma dimbali ba lépp lu ma xam, bu ma nee maa ko xamal sama bopp rek mën na jaaxal ku ne.
Dëgg la.
Waaye bu ma jëflanteeg doomu aadama ba bàyyi rek di nga xam ni lii mbirum suñ borom.
Ginnaaw bi nga xamee ni jàng nga sax, macha Allah, am parcours bu am solo ci li nga xamee ni mooy étude islamique. Ñëpp xam nañ ni tamit amoon nga taxawaay bu am solo fële ci jumaaw Tuubaa ba fa nga gëstoo lu baree bari tamit lu jëm ci diine. Loolu tamit bëggoon naa en une minute nga leeral ñu ko, sëriñ.
Waaw, fa lañ jàngi xam-xam, yàgg fa lool.
Muy Touba Mbàkke, béréb bu
Touba ci biir jumaa ji. Fa lañ jàngi xam-xam, yàgg fa lool. Sëriñ Mbàkke Mbay mooñ daa jàngal. Yaakaar naa képp ku dëkk Touba xam nga ko. Ñu gëstu fa lu baree bari ci njàngum diine lislaam. Biñ fa jógee itam lu baree bari ñu gëstu ko ci àll bi, ci xam-xam yi nga xam ni mooy faj aajoy doomu aadama. Ndax sun borom moom, wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahma. Alquran lépp lépp rek saafara la. Waaye nag jëmmi comme sun borom dafa yaatu te daraam xatut, tax na doomu aadama yu baree bari lenn ci mag ñu njëkk ña daa jëfandikoo lu mel ni sunguf, daa jëfandikoo lu mel ni fekk rabu àll.
Macha Allah.
Tege ñu mën koo jël génn ci ay xam-xam, mën koo jox doomu aadama, doomu aadama bi mën koo jël, mën koo jëriñoo.
Loolu sax mooy li waral rédaction bi di am mbégte am ak yow jotaay. Am loo xam ni dee nañ ma ni sa secret la, muy sunguf boo xam ni gaaw na lool ci boole ay nit, rawatina jëkkër ak jabar boo xam ni xëy na léeg-léeg du ñàkk ay problème judd seen diggante.
Waaw, ci lu wér. Lu am solo nga wax. Loolu moom am nañ ci may bu baax, ndax buñ ne am nañ ci may rek, lu mat a xam la ci lu mat a leeral la ci ñi xamut. Waaye ñi xam moom bis buñ ko xoolee xam ni am nañ ci may. Ndax mooy li ma wax sànq ni doomu aadama bi lu mu xamul rek mën naa doon kumpaam. Loolu daanaka jox naa ko fi nit ba tàyyi muy sàkkuwaat ma dëddale moo ko ma ko joxoon. Loolu képp ku ma ko jox yaag sa borom kër, muy góor di jigéen, ndax ku ne ko mën a jëfandikoo. Waaye nag du ma ko jox ku dul ko am jëkkër. Bu dee góor itam du ma ko jox lu dul dafa am soxna te ay jafe-jafe am ca. Ndax dafa am loo xam ni doomu aadama warul di ko def. Ndax xam nga xam-xam yi jànguñ ko ngir di ci lor kenn, jànguñ ko ngir di ci puukarewu, waaye dañ koo xam ngir di ci jariñu, di ci jariñe. Ndax li ma la wax sànq ni la ci njëlbeen ni la doomu aadama yi ki leen ëppal njariñ rek sun borom dalay beral loxo. Ndax Yàlla moo teral doomu aadama, wa laqad karamnaa banii aadama. Sunguf soos yi doon loo xam ni lenn la ci meññeti garab yi àll yi nga xam ni dañ koy jëfandikoo. Nga xam ni képp kuñ ko jox 24 heures du ko mat mukk, te problème bu doxoon sa digganteeg sa borom kër, moo xam góor, problème loolu mbooleem ñiñ ko mos a jox xam nañ ko. Loolu nag ndimbalul suñu borom la, du lu ñuy bàkkoo, du lu ñuy ndamoo, du lu ñuy kañoo.
Très bien.
Waaw, ñun ku ñu xam-xam ni yooyu nekkuñ ci.
Serigne Kamal, ay numéro téléphone am ñu ngi leen koy affiché jamono ji. Li ñuy waxtaanee tey, suñu borom may ko ci mi mbiru lasraar ak njëriñ yi nga xamee ni moom la lamboo. Serigne bi, am leneen loo xam ni mag ñi fonkoon nañ ko, daan ko defal seeni doom, ba daan ko dénk sax seeni sët, muy di faral di def ay musluwaay ci li nga xam ni mooy doxalinu jamono ak tolluwaayam. Mu mel ni léegi gëmatuñ ko. Lan nga jàpp ni moo waral léegi li ngeen di wax yéen taxsin, ñun génération bi gëmatuñ ko, kenn wutatul lu lay aar, moo xam ci sa liggéey la, moo xam ci sa njaboot?
Laaj nga lu am solo. Mooy li tax doomu aadama yi ñu ci bëree bëri jógatuñ ci seen bopp. Mooy da ngay gis koo xam ni day ñëw ci kenn ni man de dama bëgg muslaay wala dama bëgg dara, ñu jox la lañ la jox, nga génn jëfandikoo ko ni ah man de ba ma ko jëfandikoo suñu borom nattu la nga dal ci benn fitna wala benn xeetu tolof tolof fi àdduna. Ni ah man de wax dëgg Yàlla lii mooy caaxaan rek, man mujj naa ci sonn moom. Waaye fekk na am na ci ñoo xam ne sax du loolu, xëy na dañ koo jàppe ay caaxaan. Moo tax li ma wax ni doomu aadama lépp luy kumpa ci moom rek mënu ko jàppe dëgg. Wala néewaana mu koy jàppe dëgg. Yaa ngi dégg? Nit ki yonent bi sallam xanaa dañoo fàtte bi muy wax naan xassinu anfusakum, ñoŋal leen seen bopp. Ñoŋal bu ko olof waxee mooy aar leen seen bopp. Yaa ngi dégg? Beneen xadis bi muy wax ne ajasu naasu man ajisa ani duhaa yi, ki gën a doy di ci li Yàlla bind mooy ki gën a doy dal ñaan. Yooyu yëpp doon loo xam ni dafa taqoog jëmmi doomu aadama. Fi mu ne waxtu wu ne ñaan ki ko fonk ak ki ko fonkut ba addina tukki du ñam. Ndax da duli caaxaan. Suñ borom dafa fiir ci ay jëfam, fiir ci nguuram gi, fiir ci moomeelam ak am-amam.
Tax na nag loolu yi doomu aadama bi xam gom xam ni ku dëgër bopp la, ku doyadi la, ku ñàkk a xam la, ku gaaw a bew la, tax mu koy teg ay tolof-tolof ak i tiis yoo xam ni waxtu wu ne rek day jaaraat ci ron ñi nga xam ne ñu ngi góorgóorlu ci gëstu xam-xam, di góorgóorlu ci ndigalul Yàlla, di góorgóorlu ci xam naka la suñ borom làqe yi làqu ngir mën a jariñ doomu aadama yi. Ngir nit ki bu ko xamee kat man caa jaare mën a jariñ doomu aadama bi. Waaye nag nit ki sabab bi rek la def, ndax li Alquran naan wa aataynahu min kulli shay'in sababan fatbaha sababa. Nit ki day sabab lu, waaye nag suñ boroomay kii saafara.
Macha Allah.
Waaye nag Alquran bi mu ne wa aataynaahu min kulli shay'in sababan yëmu ca, daf ni fatbaha sababa, topp leen sabab yi. Kon sababus mucc mooy dem fexe ba mucc, wut luy tax a mucc def ko.
Macha Allah.
Waaw, loolu lépp lu am
nga am ci loo xam ne Yàlla may na la ci lu jëm ci li nga xam ne mooy luy musal doomu aadama. Ban secret nga xam ne sëriñ bi mën nga ko baaxee mbokk yi, wala Yàlla dimbali na la ki nga xam ne ni bëgg na si jëflante ak yow, bu ñëwee nga dimbale ko ci? Maanaam fan ngay jaar?
Waaw, xam nga secret bi daanaka munuñ koo waxtaane, ndax xëy na fii jamono toll la tax. Ndax baatin moom boo ko xësee ba waxtaane doonatul baatin. Ndax baatin boo ko waxtaanee baatil lay mujj doon. Waaye du dun, waaye day jógee ci baatin gi dem ci baatil ay neen. Moo tax daanaka waxtaanee gi du mën a ne. Waaye nag jariñe gi moom ci képp ku fi ñëw.
Dëgg la, maanaam Alquran ci ngay tënku wala ay sunguf la, wala Alquran ak sunguf moom ngay gën a bari looy jëfandikoo ci loolu?
Bu dee mbirum muslaay moom lu ci ëpp rek ci Alquran la. Waaw, waaye nag ba léegi am na ci sunguf.
Macha Allah.
Waaw, ba léegi am na ci sunguf. Am na ci, am na, waaye lu ëpp ci luñ koy jëfandikoo ci Alquranul Karim.
Dëgg la. Am leneen loo xam ne Yàlla may na la ci lool, Serigne Kamal, muy li nga xamee ni nit ñu bari tamit jamono ji dañ ko nekkee, muy li nga xamee ni mbirum néew kàttan. Ñenn ñi sax gëm ni amul vraiment garabu olof wala sëriñ boo xam ne mën na ko saafara. Sëriñ bi, yan leeral nga ñu mën a indil ci loolu ginnaaw bi nga xamee ni yow Yàlla may na la ci?
Néew kàttan dafa bëri ñu koy wax ak ñoo xam ni da leen di dal. Benn ka koy faj mënagu ko, ka koy saafaralu itam demagul ci ku ko mën a saafara. Waaye xam nga awraw doomu aadama ci boppam cër la comme cër yëpp. Dafa doon loo xam ni waxtu wu ne léeg-léeg dafa bëri feebar yu koy gàllankoor. Léeg-léeg nit ki mën naa am li ñuy wax xuranaa u, muy rab. Ndax xuranaa u sax léeg-léeg li ma lay wax ñàkk xam lu bari ci nit ñi, léeg-léeg nga dégg ñu naan la rab amut, te xuranaa u nawhun min nawhil jinni la, xeet la wu bàyyi ko ci xeetu jinne. Mi ngi mel ni doomu aadama yi ni nga xamee ni ñi ngi ci alam bi nii ci àdduna di dund, nekk ak rabi àll yi, jinne itam ak xuranaa u noonu yi rek la demee. Bokkunu, waaye ñoo bokk même alam buñ ne. Te itam ci mënees na ni buñ ni woon xar ak bëy ak nag ak yooyu, ñëpp dañu xam ni ñi ngi bokk ak ñun àdduna Noonu rek la demee, noonu la demee.
dund ak ñun.
Waaye muy lu am mu doon loo xam ni itam day gaar doomu aadama bi, lim koy gaar néew kàttan ci gën a tuuti. Néew kàttan awra bu fasu moo ci gën a tuuti. Léeg-léeg nga gis ñoo xam ni problème bi ñuy am sax pression dong la, du dara. Léegi nga dem ci sëriñ, sonal sa bopp, sonal ko moom. Moom ma nga dem sax xamut.
Sëñ Kamal, ki ko yittewoo bu ñëwoon ci yow, fan ngay jaar ak moom? Maanaam da ngay
Jaaruwaay bi moom benn la. Ñun li ma la wax sànq ni la amul menn mbir mu ñuy xoolal doomu aadama bi lu dul ni lu ñuy saafaraal doomu aadama bi lu dul ni dañ koo xool ba pare. Waaye nag buñ ko seetee ba pare, saafara gi moom du am benn jafe-jafe, ndax loolu tëwnu. Yàlla def na ni li ma la wax sànq ni la
gëstu nit ki, xool lu ko waral néew kàttan bi ba pare, du day ñëw rek nga jox ko ay.
Xanaa xamoo mag ñi ci boppam dañ daa dund diirug seen dund dem ba 90 at ak 90 at ak lu toftal, te dañuy am kàttan nañ ko daa amee, seen ngóora day toll fa mu daa toll. Li ko sababoon dafa am ay reen yuñ daa jëfandikoo, dafa am ay garab yuñ daa jëfandikoo. Loolu yi ba tey mi ngi fi. Sun borom jëlul lépp léppi njariñ rek ni mag ñaa ko yoroon dem na jeex na. Njariñ loola ba tey mi ngi fi. Manees na ni sax xam-xam dolliku na ca ju bokkut ak loola sax. Waaye nag doomu aadama bi ndax àggagun na ci ka xam loolu. Ndax li ma la wax sànq ni la, Yàlla def na ma wuuteeg ñu bari. Ndax man xam-xam laay waxe.
Très bien.
Xam-xam ci lay dox. Xam-xam ci lay jëfandikoo lépp lu may def.
Macha Allah.
Waaw.
Serigne Kamal, leneen loo xam ni Yàlla may na la ci, Serigne Kamal di ndaw loo xam ni lépp loo xam ni rek soxla ngeen ko lu jëm ci mbirum xam-xamu lasraar, suñu borom may na ko ci. Adresse am ñu ngi leen koy affiché jamono ji ak numéro téléphone am. Leneen loo xam ne Yàlla may na la ko, Serigne bi, xam nga ni gàllankoor yi bari na. Góor ñi ak jigéen ñi ko ci wax mu ne la samay mbir dafa dëgër, dama tëju. Ma dégg ne am na ndomba boo xam ne daal ndomba ubbeeku la, Serigne bi, yan leeral nga ñuy indil ci ndomba boobu ak i njëriñam?
Waaw, laaj nga lu am solo muy ndomba googu. Ndomba googu ndomba gu yéeme la goo xam ni boroom xam-xam yi nga xam ni seenu gëstu yaatu na. Buñ demee ci téere bu ñuy wax Kitaab Ibnul Xaaj, téere bu yéeme yéeme la boo xam ni loolu yi xeeti njariñal doomu aadama yu baree bari ma nga ca.
Mu doon loo xam ne itam Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu indiwaat na ko lenn ci ay téeréem. Buñ demee ci lu mel ni Majmahun Nurayni, fekk nañ fa xeetu njariñ yooyu yëpp ak lu mel ni ndomba boobu yi. Ndax njariñ mi ngi ci loo xam ne ndomba bi ki ko takk, sun borom da koy aar. Sun borom day aar njabootam. Sun borom day sàmm alalam. Sun borom day sàmm ak njabootam ak ñi nekk këram yëpp. Wa hufida wa ahlihi wa maalihi wa waladihi.
Kon daal da nga loo gëstu la ci téere Gannaaw bi nga ko booleeg sa xam-xam.
Te des na. Mi ngi noonu, lu ma gëstu la. Non, dolliwu ma ci sama xam-xam dara. Ndax loolu yàgg naa ko joxe doomu aadama, te lii may bëgg a wax lépp ngi ci biir. Limal naa la yoo xam ni lu am solo la ci kilifa gu yor ak njaboot, te dafa des. Ndax dalay jox ruziqal hayba fi qulubil jabaabira, dalay jox wegeel ci xolu doomu aadama yi. Sa digganteeg doomu aadama yëpp da nga ciy am ak wegeel goo xam ni da ciy dox. Te loolu Yàllaa koy dogal. Sun borom itam day dogal ki ko takk aajoom day faju. Xam nga li mat a bàyyi xel ba ma dalay wax ak léegi mooy lépp rek da ngay xam ni Yàlla mooy kiy dogal. Waaw, Yàlla ci boppam mooy kiy dogal lépp lépp, waaye dafa am foo xam ni nit ki saa yu fa jaaree rek li mu bëgg day daal di am. Sun borom da koy daal di may li mu bëgg.
Dëgg la, macha Allah.
Yaa ngi dégg? Ndax ni nga xamee ni waxtu wu ne bu taw ñëwee rek meññet mën a jariñu, nit ñi mën a jariñu ci meññet gi, waaye wóor na leen ni sun borom bu wàccee am ndoxam rek dana génne njariñam.
Macha Allah.
Noonu yi rek la demee.
Sëriñ bi, ndomb bi c'est valable pour góor ak jigéen, ndaw ak mag, wala dafa am koo xam ne foog mu am ay at yoo xam ne moo koy permettre mu mën a jot ndomba googu?
Waaw, ndomba bi góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp a ko mën a jëfandikoo. Ñëpp ñëpp a ko mën a jëfandikoo, waaye nag bu dee ku mel ni boroomu njaboot, jërul di ko wutal say doom, yow rek am ko. Ndax yow dong boo ko amee, sun borom dalay sàmm, sàmm sa njaboot. Yàgg naa wax ba tàyyi ni Yàlla def na ni man day képp koo xam ne jox naa la ko, nga am genn gàllankooru àdduna goo xam ni wóor na ma ni ba nga koy am yaa ngi ndomba ba, man moom dootuma yor kurus moom. Loolu yàgg naa koo wax. Waaw, te du ma sa mukk nag. Ndax ñi ko bind doxiwuñ seen bakkan, amuñ jot gi, waaye nag xam giñ xam yittewoo mooy li ma la wax sànq, yittewoo gi ñu yittewoo dimbali doomu aadama yi kese la. Loolu képp la, waaye du la neen.
Macha Allah. Serigne Kamal, leneen loo xam ni Yàlla may na la ko mu bokk ci li nga xam ne ñi jot a jëflante ak yow ñu ngi la koy seddal. Muy donte ni ñu ngi bari di dégg ñenn ci ñu bari di wax naan jaaro jaaro, yow nga am ci boo xam ni daal bëgg nañu sëriñ bi mbokk yi xam njëriñam, waaye tamit ndax lu yomb la pour ñu am ko, sëriñ bi, jaaro secret bu mag bi nga xam ni moom nga denc?
Laaj nga lu am solo muy jaaro. Xam nga jaaro, bala ñoo waxi jaaro, dañoo war a xam lan mooy jaaro ba pare ak fu jaaro bàyyi ko. Xam nga jëmmi ñaan ak la ci aju moom dara du ci dara, dara du ci neen, lépp dafa am ay cosaan. Jaaro mi ngi bàyyi ko ci Suleymaan alayhi salaam. Buñ duggee ci histoire boobu yi diggam ak baayam Daawud alayhi salaam mën naa gudd. Waaye ñu gàttanal ci bi nga xamee ni wóor na ko ni mooy wutu baayam bii di Daawudu bu fi jógee. Mu dem ci benn àll nekk fa ak soxnaam, xëy na dunduk àdduna xaw a jafe lool. Donte boroom xam-xam la woon, doonoon ko am daraja, ku amoon maqaama ci jamono yooyu. Ndax wóoroon na ko ni sun borom xamal na ko, xamal mboolem ña fa newoon ni kii mooy kii wuutu Daawud. Soxna si, xam nga jigéen rek ak ko ak yi bëgg-bëggam, bu xësee ba bëgg rek, xamal ko ni ko dama yittewoo luñ mën a dunde. Suleymaan alayhi salaam xamal ko ni ko dara nekku fi. Mu ne ko ndax kon doo dem ca marché ba xooli luñ mën a dunde? Bi mu waxee loolu, Suleymaan dem marché ba, nekk fa, nekk fa ba jant soo, daanaka lam bëggoon amu ko.
Amul.
Bi mu xëyee itam, soxna si ni ko ndax doo dellu xooliwaat feneen? Mu dellu ca tefes ga. Ba mu fa delloo, fekk fa benn nappkat. Mu ni ko ndax du ma la jàppale, bu jant sooyee booy wàcc nga jox ma lu ma mën a yóbbu ci njaboot gi? Kooku nungul ko ko. Bi kooku di wàcc, jox ko ñaari jën. Suleymaan alayhi salaam xar wenn jën wa, fekk fa jaaro. Te xam nga ni tiis yim jot a dund ak naqar yim jot a dund ak mittit yi, mënees na ni mittit la sax, waaye nitu Yàlla moom du amu naqar. Mittit yooyu, bi mu takkee jaaro boobu ci la ko tàggoo, daal di koy fàtte. Nga xam ni bi mu takkee jaaro boobu Waaw, yóbbu ko ba mu jiite nguur.
yóbbu ko sax ba mu jiite nguur.
Dem ba suñ borom jox ko daraja joo xam ni bu masaa toog sax njanaaw yi dañuy firi seeni laaf tiim ko. Ba bu ñuy sab sax, suñ borom jox ko maqaama bu toll ni li ñuy wax mu di ko xam sab yi. Te lu mat a bàyyi xel doomu aadama yi mooy suñ borom mënoon na koo dimbali, mënoon na koo jox daraja jooju, mënoon na koo jox maqaama jooju te du jaar ca jaaro boobu yi. Waaye li ma wax ni lépp rek suñ borom da koo tënk ci sabab. Sababus jaaro boobu yi moo tax mu defal ko loolu yi.
Macha Allah.
Kon da ngay gis ni doomu aadama bi waxtu wu ne mooy dimbali boppam.
Xam fi mu mën a jaar ba am suturas addunaam, xam fi mu mën a jaar ba am muccuk addunaam. Ndax àdduna dafa am lu mat a bàyyi xel congaan. Jub taxut a mucc, maan taxut a mucc. Nit ki waxtu wu ne da ngay jóg ci sa bopp di aar sa bopp. Ndax mag ñi tooguñ fi woon rek di bind ay njariñ ngir amuk jot dong. Tooguñ fi woon rek di bind ay, di jël ay sunguf di ko jaxase, di ko sangoo ngir amuk jot dong. Jot kenn amu ko. Ibnul Qayyim dafa waxoon ni idaaxatul waqti ashaddu min al mawti, li anna idaaxatal waqti taqta'uka anillah wa li daarul axira, waaye wal mawtu taqta'uka ani dunya wa ahliha. Te loolu ñoom ñooñu ko gënoon a xam fuuf. Ñooñu gënoon a xam ni temps dafa riche, dafa am valeur. Nga xam ni dem na ba borom xam-xam yi yegg ci ni sànq temps sax moo gën a bon dee. Daan ni dee day dog sa digganteeg àdduna, waaye temps day dog sa digganteeg sa borom. Yal nañu ci Yàlla musal.
Amiin.
Waaw, tabarkalla.
Macha Allah, muy lu am solo. Sëriñ bi, ndax jaaro bi tamit yomb na tamit ki nga xam ne yitte woon na ko, donte ni nekkoon ay gàllankoor, wala tamit ku bëgg avancement ci dundam tamit njëriñ la pour moom?
Waaw, jaaro bi njariñal képp ku bëgg avancement ci sa dund ak foo mën a toll, aajowoo nga ko.
Du rek ci ku nekk ci ay gàllankoor.
Déedéet, du rek ku ne ciy gàllankoor. Xam nga dof dëgg fi mu tàmbalee mooy bala ngaa yittewoo ñaan rek am gàllankoor. Dof dëgg foofu la tàmbalee. Ñaan da ngay xam ni daa doon lu mënul ñàkk.
Macha Allah.
Waaw, dafa doon lu mënul ñàkk ci
Macha Allah. Sëriñ Kamal moom la ñuy am ak jotaay. Sëriñ bi, am leneen loo xam ne tamit xam nga ni suñu mbokk yi jigéen ñi, jamono ji métti na si ñoom. Góor ñi takkatuñu, jigéen ñi nangootuñu sëy. Li ci ba ëpp solo daal mooy jigéen ñi, wax dëgg Yàlla, jamono ti jëkkër jafe na leen. Sëriñ bi, ndax ki nga xam ne wax dëgg Yàlla bëgg na ay ndimbal, bu ñëwee des na dimbalanteeg moom?
Waaw, laaj nga lu am solo. Waaye ku ci ñëw rek danañ la dimbali, ndax mbirum jëkkër yaakaar naa may gi ñu ci am àdduna xam nañ ko. Meerub 80 at bu ma tiimoon li ma koy jox, bu ma ko joxee du teg 40 guddi te amut borom kër. Meerub 80 at laa wax. Juróom juumuma de, 80 ans laa wax. Xam nga doomu aadama daa tàmm boo waxee mbir moo xam ne xelam nangu ko rek mu ni est-ce que juumut? Juumuma. Meerub 80 at bu ma ko joxoon day am jëkkër. Ndax xam-xam la boo xam ni looloo ko tax a jóg, te képp koo ko defal da koy am. Waaw, te yàgg naa koo defal ay meer nag, waxumay gane de, waxumay gone, ay meer yàgg naa leen koo defal. Loolu ba tey dañ koy dugalaat ci biir ndimbalul Yàlla. Li ma la wax sànq ci njëlbeen ni la, yoruma xam-xamu ma Sàmba ak ma Demba. Waaw, xam-xam laa yor boo xam ni ndimbalul sun borom la ak sama góorgóorlu ci lu baree bari. Waaw.
Gannaaw bi nga jaaree ci foo xam ne tamit jantu xam-xam fa la soqe, fa la fekk baax, macha Allah. Alors wax nga ko muy lu am solo, yaakaar naa lépp loo xam ne rek lasraar la ak i njëriñam sa suñu borom may na la ci, bëgguñu jël de trop sa temps moo tax. Waaye bu fekkee ne tamit am na loo xam ne jamono ji mën nga ko dénk ndaw ñi ci li nga xamee ni xëy na moom nga gis ni war nañ ko gën a mën a jikkoo ci doxalinu jamono ak tolluwaayam, lan lay doon?
Waaw, bu ma amee lu may dénk ndaw ñi, daanaka mooy ñu gën a góorgóorlu. Góorgóorlu gi mooy jéem a sax ci jub. Kenn ku ci ne la ngay yëngu nga góorgóorlu, ñaan sun borom siggil la ci, ndax nit ki lépp loo mën di yëngu rek te du ak moy, boo ko gëmee rek, ànd kooku dogu rek, sun borom dana la dimbali.
Macha Allah.
Ndax ñëpp ñu ngi ci biir ndimbalul Yàlla, boole kook di ñaan, ndax ay jullit lañ, te alayhi salaatu wasalaam dafa waxoon ni addu'a u silahul mu'min, ñaan mooy ngànnaayu jullit. Te itam kon comme ay jullit lañ te doon na lu mënul ñàkk, te wax dëgg Yàlla mën na noo dimbali ci lu baree baree bari, kon nañ ko gën a fonk.
Macha Allah.
Gën a sax ci jub, gën a wattandiku wax ju amul njariñ, ndax wax moom képp ku noppi kenn du ko yey, waaye foo fekk ku ñuy yey rek mooy kuy wax. Kon wax bu amul njariñ lu mat a bàyyi xel la. Waaw, ndax moo tax Sëñ Tuubaa waxoon ni law kaanal kalaamu fidda waaye la kaana sukootu zahaba, wax bu nekkoon xaalis noppi di wurus.
Macha Allah.
Waaye nag comme wax mënul ñàkk, nañ fexe ba bu ñuy wax muy lu am njariñ te ñu yem ca loola.
Macha Allah.
Incha Allahu taala.
Sëriñ bi, suñu mbokk yi nekk bitim réew duma leen fàtte, du ñàkk tamit am na loo xam ni ñoom léeg-léeg ñu soxla ko ci seen nekkin foofule, bu weesoo problème mu kayit ak léeg-léeg ñenn ñi gis ni li leen di jëriñ foofee mooy am soxna su tubaab, lan nga mën a jëmale ci ñoom?
Waaw, léeg-léeg am ñu koy jariñoo, di ko am ñu koy bëgg ngir di wut soxna su tubaab. Waaye nag li ma leen di dimbalee mooy ku ko ci mën di bëgg rek, moom buñ ñu ko waxee duñ tëb tëb rek liggéeyal ko ko, dootal ko ngir mu am ko. Noonu duñ def loolu. Waaye danañ xam ki muy bëgg kan la, ci ban façon tabia la bokk. Yooyu yëpp danañ ko xam. Door a mën a xool ci gan anam lañ ci sóoboo. Waaye nag daanaka lu ëpp ci ñu koy wut, daanaka tiraangay àdduna rek lañ ciy kob-kobal, di ko ciy carte. Te itam tiraangay àdduna nekkut foofu.
Waaw, man képp koo xam ni teraangay àdduna dong nga bëgg, yaakaar naa buñ déggantee sun borom dana la ci teral.
Macha Allah.
Ba nga tedd ci, wax dëgg Yàlla.
Sëriñ bi, ñi nekk bitim réew, même numéro bi ñuy affiché jamono ji, ñoom it moom lañ mën a jëfandikoo.
Waaw, ñoom ñëpp mën nañoo jëfandikoo.
Mooy WhatsApp bi.
Même numéro bi rek mooy WhatsApp bi.
Moo xam lu jëm ci seet la, lu mu mën ci doon rek.
Lu mën ci doon rek.
Numéro bi la ñuy jëfandikoo.
Numéro bi la ñuy jëfandikoo.
Sëriñ Kamal, ñu doon am mbégte ci am ak yow jotaay. Xëy na waxtaan bi gàtt na, waaye sa jot a bariwul te rek nii lañ koy bëggee rek ngir mbokk yi gën ko mën a jëriñoo.
Waaw, tabarkallah.
Ñu ngi am mbégte bu baax.
Waaw kay, barakallahu fiika wa axiru da'waana an alhamdulillah.
Jërëjëf Serigne Kamal la woon ak rédaction Senbuzz. Ñu ngi leen di jox dig daje ci lu yàggul dara. Fi amaanillah.